يتلو عليهم مبين.
Billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa xayri xadimi wa sallama tasliman. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokk jullit yi, ñoo ngi leen nuyu, ñoo ngi leen di siyaare, ñoo ngi leen di balu xaq, ñoo ngi leen di balu xaq. Bis ni ki tey nag dellusiwaat nañ ci émission bu mag bi ñu leen baaxoo defal àllarba bu Yàlla sàkk 22 heures jotee, maanaam 10 heures ba minuit. Ñu ci ànd ak sunu xarit, sunu sëriñ, sunu doomu ndey, Sëriñ Mbàkke Touré, barakallahu. Nga xam ne émission bi sax mooy njiit li, moo ñuy guidé, di koy wéttali. Xam ngeen ne nag ni mu demee ci taw bi moo tax sëriñ bi tardé, waaye bu àndee dogal bi Yàlla, incha Allah, léegi ngeen janoog moom. Ñu ngi siyaare baax Sëriñ Cheikh Sow mu ne ci wàllu xarala gi, di siyaare baax Sëriñ Touba Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal fanu gudd wu ànd ak wér-gu-yaram. Noonu lañ koy siyaare Sëriñ Mbay Si Mansour, di ko ñaanal fanu gudd ànd ak wér-gu-yaram. Di siyaare xalif généraux yépp yi nekk ci Sénégal. Ñoo ngi fii ci nag ci Gox gi TV, sangu télé yi nekk fii ci Asalem Grand Médine, lañu amal émission bi incha Allah. Tey nag ñu ngi dem ci dëkk bu mag, dëkk boo xam ne dëkkub daara la, yàgg ci daara lool. Fa lañ jëlee jëmm ju tedd joo xam ne yàgg na ci xaside yi. Waaye nag incha Allah bu leen ko leeralee rek, bu duggee da ngeen xam kan mooy kooku. Gan gu tedd googu nag lañ andi. Gan gi nag ak a neexoon Sëriñ Mbàkke Touré barakallahu nekk fi, ma laaj ko kan la, kan lañu dalal tey, waaye benn la. Kon ki ñu andi mooy Sëriñ Mbàkke Lo, ma nga jóge ca Sërif Lo, di dëkkub daara, dëkk boo xam ne bari na kilifa yu tedd yoo xam ne ci réew mi fa lañ jàng alxuraan ba wattu, jàng fi yeneen xeet xam-xam. Nga xam ngeen ne loo ndaam moom yàgg nañ ci xam-xam, loolu moom dogal bu Yàlla la. Kon Sëriñ Mbàkke, xam naa waxtaan yi dañuy dugal rek lépp ci xasida yi. Bu ko defee balay ngay daane rek da incha Allah sang bu teer bi dina ñëw, Sëriñ Mbàkke Touré barakallahu. Kon Sëriñ Mbàkke Touré, Sëriñ Mbàkke Lo, mën ngaa dugg ci xasida yi.
Teewlu taaxewlu Sëriñ Mbàkke Touré, barakallahu, ba ci kanam incha Allah. Sëriñ Mbàkke, bisimilah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أما بعد، وفي نزمها مظالك الجنان في قمة المطهر الجنان هذه الأبيات: من سنني خير الخديم المصطفى فإنني أخديم بما اصطفى. من سنني خير الخديم المصطفى فإنني أخديمه بما اصطفى. من سنني خير الخديم المصطفى فإنني أخديمه بما اصطفى. أقديم إلى دخول الجنة دار الخرار والمنى والمنى. من سنى أنه يكون أبدا يرديه بالذي كخدمتي بدا. فخره دلال وعلال ينخاد لي منه بالعلال. فخره دلال وعلال ينخاد لي منه بالحلال. مدعت خبل لدى لمبرولي مدعا وانا عن مثلي عن كل ولي. مدعت مدعا لدى ما ينبى ما عيوبي وكف الذنبا. مدعت عند أناسي قلوى مدعا كفاني العدا والبلوى. مدعت عند أناسي قلوى مدعا كفاني العدا والبلوى. مني خدمة خلى السماء روضته إلى القيام الزمان. رضياني سبت جلالي عليه الوالد لي أماني. رضياني ست أبو الحسن عليه رضوان يقلد الحسن. ردياني ست تجاني علي رضوان مبيد الجاني.
Ndeysaan.
ردياني خلفاء الأربعة حصرد المقربين متبعا. من لم يكن عني يرضى فالكريم ردي عني رضا ليس يريم. من لم يكن عني يرضى فالكريم ردي عني رضا ليس يريم. جزاء الإله المصطفى خير جزاء كما تقبل ووعدنا انجزاء.
Ndeysaan.
صلاة من كرمه يلقاني على الذي دون المراء القاني. صلاة من كرمه يلقاني على الذي دون المراء القاني. صلاة من كرمه يلقاني دون المراء الخان. حمدت من يعصمني من الضرر من كل شيطان وجن وبصر. سبحانه ربنا في سنحتمي بحفظه من البلاء والنقم. بي أعوذ من هواي واللعين ومن جميع الموسيات كل حين. نويت أن أدعو مستسعا بجاه حبي سفيع صفا.
Ndeysaan.
أحمد سيد الورى مسليا عليه توسل لربيا ألا لربيا بجاه نجاة من الرزاء وتناسخ البخار. لك الورى يا رب هب لي عصمة منه ومن كل بلاء ونقمة. لك جعلت يا عفيس نفسي وديعة فأنت دعبا أنسي. هب لي ما أحب في الدارين وفيما عزمني من العارين. وجهت وجهي إليك ربي مع وسيلتي وذاك حسبي. نجي جنابي من جميع ما يسوء وأن يكفي كل ما يوسوس. نجي جنابي من جميع ما يسوء وأن يكفي كل ما يوسوس. حضر الأعداء ترى بالنبي وأهل بدر الكرام نجبي منى علي بدخول ساكنة في عزك العظيم منهم آمنا. أنت الذي تعصم من بك اعتصم من كل ما يهمه من النقم. أنت الذي تعصم من بك اعتصم من كل ما يهمه من النقم. لك أموري أبدا أفوض وكل من لك اتجا لا يرفض. وقيتني يا برق فانفقني درر أهله وكل فتني. قفاقف مسركين عني بآل بدر واجعلنهم عشني. يا برق لي ولا تخجلني دنيا وأخرى وتجاوز عني. للمصطفى بي صلاة وسلام بآلي وصحبي على دوام. للمصطفى بصلاة وسلام بآله وصحبه على دوام، على دوام، على دوام. المزوات بصلاة وسلام
Ab jàngkat la de.
بآله وصحبه على دوام. آدم آدم.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Ñoo ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyoo ci télévision bi nga xam ni mooy Gox gi TV, ci seen émission bii di Pencum Nabiyen. Ni ñu ko daan waxee rek saa su nekk, seen mbokk di leen ko defal, Serigne Mbacke Touré Barikalla, ànd ceeg Serigne Cheikh Absa Fall moom Serigne Darou Assane Ndiaye. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di jégalu nag mbokk yi ci tardement bi ñu am, waaye nag ndokk bi ñu amee ku ñu fi wuutu. Di jaajëfal bu baax ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan yépp, di nuyu Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te mu wér. Waaye noonu it la ñuy ñaanale Serigne Cheikh Jëmb Fall ak njabootu Serigne Touba gi yépp, di ñaanal Cheikh Ibrahima Touré, xalifa Cheikh Aliou Touré borom Barikalla. Waaye di siyaare Serigne Babacar Sy Mansour ak mboolem fu ab xalifa nekk rek ci lislaam, ñu ngi lay nuyu bu baax. Di dellu di jaalewaat rek Serigne Abdoulahi Thiaw, di ko jaale Serigne Ibou Sini, sunu xarit, sunu wëlëre, di ñaan sunu borom dolli ay leeram ak mbooleem ñi nga xam ne jiitu ji leen ñëpp rek. Ah, tey nag dégg naa léegi ci yoon bi may ñëw, sëñ Cheikh présenté ki nga xam ni moom la ñu indi tey jii ci ëttu Nabiyen yi, muy sunu kilifa. Noonu laa koy tuddee, ndax li tax ma ni sunu kilifa, sunu mag la, sunu xarit la, te yàgg nan, bokk nan ci ñun, bokkoon nan ci ñi daan topp ci ginnaawam di ko jàppale ci xasida yi. Fu ne it ànd nañ fa ci réew mi ci xasida yi. Muy jëmm joo xam ni ku yàgg la ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, ku yàgg la it ci xasida yi, te it bëgg ko lool nag. Muy Sëriñ Mbàkke Lo, Serif Lo, nga xam ni ni ko Cheikh Absa waxee léegi rek, dégg naa ko ci yoon bi may ñëw. Serif Lo di dëkk boo xam ni ku ko xam xam ni ay nit Yàlla rek ñoo fa nekk. Moom mii mu bàyyeekoo foofu, maamam it di borom dëkk ba, mu wuññi ko di yëkkati xasida yi, daan ànd ak Serigne Khadim Gueye. Waaye ñun moom, lépp lu ñu mën ci xasida yi rek, ginnaaw Yàlla, am na ci lu bari loo xamante ni si ci ginnaawam la ko Yàlla jaarale. Sëriñ Mbàkke, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare, di am mbégte it bu baax ci ànd gi na ànd ak yow émission bi. Lii pëseef rek nga ko defee, ndax fa nga jóge sori na muy Puut, te it kenn ku ne xam na ni ngànt amoon na bi ñu demee bay waajal muy taw. Waaye nag dama xalaataat ni moom ni mu def boo xuus ba jógee fa mu nekk ñëw, mën naa ni def may itam.
Serif Lo daal laa cosaanoo, fa laa léppee noonu ñu koy waxee, jàng fa alquran, jàng fa xam-xam ci daara jooju fa nekkoon Mouhamadou Khayri Lo. Yàlla yàlla guddal fanam baax lay cëram, ñaanal sa waajur yi nga xam tam jiitu ne doonoon sama xarit, sëñ Mouhamadou Mamoun Lo, yàlla guddal fanam bu yokk ay leeram, taas ñu ci barkeem. Serif Lo laa juddoo, fa laa léppee. Yàlla dogal boo fa jógee nag Di dajale ba mat rek.
Jeex na.
Maa di koy jaar di wecc ko, waaw.
Yeneen mi ngi ñëw sax yoo xamante Doo ci def sa dërëm.
Amiin, waaw. Waaw, suñu Ablaye Guèye mii, màggal gii paase rek, biñ toogee ci saal bi, mu naa ma yow daal ndijaay bëgg naa nga am oto, yéene ma ko lool. Wax dëgg Yàlla, bi ma nee ko maa ngi waxaale oto, dama woo ma ñëw, mu yëkkati koppar yu bari jox ma ko. Wax dëgg Yàlla, moom daal di may boole ak rakkam yi ñoom ñëpp. Waaw, sëñ Pape Dibo moom comme ni Ablaye Guèye mel ci ma la mel ci ma, sama jarbaat la. Ñoom ñëpp jàpp ci ndeysaan. Waaye la ca des nag moom maa ngi ko fàggul sama bopp, waaw.
Waaw kii, jërëjëf. Kon sëñ Ablaye Guèye moomu, Yàlla na Yàlla Te yokk ay xéewalam, ndax jàngkati xasida moom lu ko waay defal rek ñëpp nga ko defal.
guddal fanam bu baax a baax. Ndeysaan.
Te lu ko waay defal sa bopp moo ko defal, ndax sëriñ bi moo ko daan defal boppam.
Ndeysaan.
Jox ak jàngkat yi.
Dëgg la.
Ndax nee na lépp lu waay defal jàngkat rek moom nga ko defal, moom nga ci jàpp.
Dëgg la, ndeysaan.
Kon sëñ Ablaye Guèye, Yàlla na Yàlla yokk xéewalam.
Amiin.
Yokk teraangaam, barke Sëriñ Tuubaa xasaayid. Kon bu ko defee rek dañuy bàyyi sëñ Mbàkke mu ñëwaat ak ñun ci xasida ba ci kanam.
Bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina wa samarati abidina wa khalilina wa habibina Muhammad al Khalil. Mata al khabir liwal kabir bala min al luhai. Liwal kabir. Mata al khabir liwal kabir mala yabur min al luhai. Liwal kabir.
اقتداء عبادي سبقك بادي من المبادئ لسن قالوا للخير العباد سبقك بادي من المبادئ لاقتداء عبادي بادي من المبادئ بادي لليل قالوا لك تهور منك المحور لا تزور يوم القفاء طهور منك المهور لك طهور يوم القفاء. قالوا لليات الكتاي لخير داي لخير داي منك الصفاء أتايب لخير لخير داي منك. قالوا لك حروفي منك صروفي مع العرف يسلها حروفي مع الحروف يسل لسان صبري من بعد سيدي بخير مكري لسل العرايا من بعد ذكري بخير مكري مكري لسل إلى سلامي أفضي كلام بلا ملامي ولا خلائي أفضي كلامي بلا ملامي ولا خلاء أفضي لساني مع حساني لمن كساني فبعتلائي. لقد بدالي قول دالي بلا جدال بدالي كون بدالي بلا جدال جدال أقل على ربي خزاده بي له وعبدي مع ارتواء الله ربي أقعده بما ربي مع قال هو الكريم ديروم ما لا يريم بعد ارتوائي كريم أرمو مرايم مصطفى أساتك بدأتك أي بلا بكاء ولا دواء أسكر أنا بكاء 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 ولا مصطفى له سماعي إلا أنا عين بلا مسناء إلى فراي عند أنا عند أنا مصطفى له نعات فما جفوت ما سبوت إلى فراي
Jëf bi day namoon naa ko lool de.
Barkalla.
Waaw, njàng yi day moom tubarkàlla.
Dëgg Yàlla.
Mbàkke, noo ngi ñaan Yàlla Yàlla guddal saw fan, Yàlla Yàlla wéral la, yokk la ci barke xasaay bi.
Jërëjëf. Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin, amiin, amiin.
Fépp fu ñuy déggub jànk rek Yàlla na la fa dégg, yéene nañ la ko.
Amiin, amiin yaa rabbal. Wallaay yow xam nañ ko, wallaay ndeysaan Touré.
Waaw, ndax li tax ñu yéene la ko wax naa ko léegi, fi nu ànd bari na.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Tey lu nu mën ci xasida yi rek bu doon 100%, 90 yëpp yow la.
Ndeysaan.
Noo ngi lay ñaanal bu baax sunu borom yàggal la te nga wér. Te it wax dëgg Yàlla diiru li ñu doon ànd yépp kaf ak ree la daan defal gaañi.
Ndeysaan.
Waaw, ñoom Cheikh Ibra Diop, ñoom sëñ Xaadim Jaañ,
Baye Sall Seck, Jibi Dia, ndeysaan, waaw sama gaay yi, ndeysaan.
ba ca Baye Sall Seck, ñoom ñëpp ak sëñ Jibi Dia. Waaw, kuréel gu tubaarkàlla ak sëñ Modou Kara Diouf.
Waaw, Kara Diouf maa ngi koy sant bu baax, ma nga Maroc, waaye fàttewuñu benn yoon wax dëgg Yàlla, ndeysaan.
Waaw, ñoom ñëpp, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay wallaay wallaay. Jaajëf, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax. Mbokk yi, comme ni leen ko waxee woon léegi rek, ñoo ngi fii ci télévision bi nga xam ni émission bi ñuy defal nabiyeen yi, ànd ko tey Serigne Mbacke Lo bu Serif Lo.
Ndeysaan.
Waaye di siyaare Cheikh Ahmadul Mokhtar, xalifa Daaru Xudoos, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi te mu wér. Xam ngeen ni samedi la màggalu Daaru Xudoos, ñu koy waajal bu baax ca nanu ko daan waajale. Dégg ngeen ni ko sëriñ bi wootee muy Cheikh Ahmadul Mokhtar ci ndigalal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, Yàlla nañ fi yàgg lool te ànd ak wér.
Dëgg la.
Ah, ñun nag ñoo ngi koy defee fële ca Jannatul Mahwa, kër Cheikh Moustapha Ndiaye Al Karim, di sëtub Sëriñ Daaru Assane Ndiaye, di sunu xarit, di sunu soppe. Fan yi kenn ku ne gis na clip bi nga xam ni moom la ñu def barki démb ci Serigne Modou Moustapha, moom Serigne Moustapha Ndiaye Al Karim moomu lañu ko jagleel. Kon nag ñoo ngi leen di woo ñépp rek foofu ci Jannatul Mahwa ca wetu hôpital ba. Kon yal na nu Yàlla yóbbu ak jàmm ci màggal gi te defal nu ci tawfeex.
Amiin
Mbas mi fi nekk ñu di ko waxum mbas, noo ngi ñaan ci barke xasaay di Yàlla na ko fi sëriñ bi jëlee, Yàlla na seey. Waaye nag Cheikh Mouhamadou Mountakha wan nañu aw yoon di waajal it bisu xasida bi nga xam ne moom la ñuy amal fële ca Pikine di la kaat bi ñu jëm, moom itam ñoo ngi koy waajal bu baax. Waaye di waajal it nag bu baax safaru bi nga xam ne nii moom la ñuy amal at mu jot fii ci Parcelles Assainies unité 18, ñu jàpp ko le 9 septembre bi ñu jëm. Yaakaar naa di doon ñaareelu fan ci safar gi wala ñetteelu fan ci safar gi. Kon nag ñoo ngi koy soññi, di ko yëgal mbooleem jànkati xasida yi yépp, di ko yëgal télévision bi nga xam ni fi la ñu nekk, di leen wax ni bis bay nag seen bis la. Bëgg naa nag ñëpp xëy si ñëw jël si ko.
teew.
Ah, am nu ñu defam en direct, waaw, def en direct, waaw, ndax Serigne Khadim Gueye koy jàng ak Serigne Khadim Kébé ak Serigne Akissa Samb, Serigne Saliou Samb moo koy waxtaan.
Def ko en direct, def ko en direct kay moo baax. Kay. Waaw, dana yaatu, dana yaatu.
Waaye laataa lool it
Mbàkke lay bokk ci.
Sëñ Mbàkke
kalaasu ñoom sëñ Mbàkke Lo gi, ñoom sëñ Mor Gueye, ñoom ñëpp rek danañu fa jaar ubbil gaañi bala ñoo ñëw.
ñëpp.
Waaye ñooñu daal bu xësee ba ñëw moom ñëpp laay effacé moom teg ne.
Ëpp naa def de.
Waaw, kon sëñ Seex, defe naa sëñ Mbàkke jàng na fi am bandal xabiiru ak lisaanu sukkur yi, te defe naa air bi man ne maa ngi ko door a dégg.
Ah waaw, moom day wax dëgg Yàlla ku ko dégg daal xam ne daal nañ jàngkat. Jàngkat nag moom fekk mën na ko def yi boppam rek nekkul jàngkat. Jàngkat fekk indeegul air boppam rek nekkul jàngkat, jàngkat ba des na. Ndax dañoo wax ne jàng-jàngaan soo mokkalee bes sa daara. Te wax dëgg Yàlla li mu wax ci diggante ma Sëriñ Xaadim gi doy na sëkk. Gannaaw lu mat 5 at mu ngi ànd ak moom ci tournée, loolu doy na jàng. Te Sëriñ Xaadim gi ku yaatu dënn, ku yaatu gannaaw, ku baax, ku yaatal, ku laabiroon.
Ku baax ndeysaan, laa biir.
Moom daal wax dëgg Yàlla ku bëgg a déggum njàng moom boo déglu Sëriñ Mbàkke loolu da nga xam ne dégg ngam njàng. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla maase na daaj bi tubaarkàlla, Yàlla na Yàlla barke. Xam naa ni ko Sëriñ Mbàkke Touré ba lee ko waxee léegi rek, barakallahu, ci màggalu Daaru Xudoos boobu ñuy soññee, moom da cee def clip bu ràññeeku ci doom moo di bàyyi, nga xam ne Sëriñ Moussa Ka moo ko defoon ci nga xam ne Sëriñ Touba làq na suñuy gët. Loolu nag ab joxañ la woon, ndax booba ñu ko xamee ci yoonu murit fenn fu ne kenn ku ne man jëmoon nga fa, waaye nag daf leen delloo si xamal leen ne doom moo di bàyyi képp koo xam ne toppoon nga Sëriñ Touba, topp Sëriñ Modou Moustapha. Te boo dikkee ba ci biir waaye da nga ko gis mu wax ci ay tegtal yu baree baree bare. Bu àndee dogal bi Yàlla nag émission bi ñuy def ajjuma tudde ko mbégteem diine gi, incha allah doom moo di bàyyi boobu la ñuy ubbee muy Sëriñ Mbàkke Touré, barakallahu, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, barkeloo ko ci bis bi. Ah, Sëriñ Mbàkke de li ñu la bëggoon laaj rek ndax mooy ndax yow tollagun nga, yaa ngi jàngi di tourné ji wala foo ci toll ci Sénégal?
Waaw, wax dëgg Yàlla, Yàlla dimbali na ma
Sam njàng ndax da ngay laaj ay koppar, maanaam xontu ay sart, wala da ngay dem rek jàngi?
Xam nga jàng dafa am ñett: danga jëkki maye, teg ca leble, boo jaayee jënd.
Dégg naa la.
Maye gi mooy nga toog ci lam ngay ñaan ay turandoo nga leen koy may. Boo demee nag ba nga ngay laaj paas. Boo demee nag ba yëfe tonawu, ñuy defari ay carte ak yu mel noonu, nga laaj ay koppar.
Ah, dégg ko, waaw. Jaadu na.
Koppar itam mun ñu laa jox lu la fay.
Dëgg la.
Ndax wenn arfu xasaayit kenn mënu ko fay.
Déedéet.
Waaye kuy ànd ak ku mel ni sëñ Cheikh Touré mii nga xam dafa yor kër di jànkat bu mag, sëñ Góora mii noonu, sëñ Xaala Wàdd mii noonu, ak sëñ Modou Galas ma nga xam ne ma nga ca ndàngal ma. Bëggoon naa ñoom waaye gis nga ni jamono ji mel.
Dëgg la, ñoo neexul, waaw.
Moo tax ak ku ñuy wax Adama Njaay ak ñu bari ñoo xam ne ñu ngi ànd ci xaside yi, ñu yor ay kër, day war boo xëyee jox leen dara, mënoo leen a fay.
Dëgg la.
Ndax kenn ku nekk ñoom dangaa yor sa place tëj ko.
Dëgg la.
Sëñ Cheikh Touré mi ay nit dañ koy rang di ko xaar, waaye da leen fay bàyyi ñëw di ànd ak ñu ngi sëñ Tuubaa. Loolu nag bu fekkee day am faa boo jóg ni ah nangam de bu ngeen ma ko joxoon dana baax, ma jënd ci essence bu damaa yor sonorisation ak wàllu sonorisation bi ak lu ma jox gaa yi, su dee soo defee noonu dana baax.
Waaw, jërëjëf sëriñ, jërëjëf sëriñ Mbàkke.
Waaw.
Loolu nga wax sax dama la ci nettali xisa bu gàtt rek boo xam ne di ànd naa njariñ. Sëriñ Mourtala Mbàkke dafa mas a gane si dëkk bu ñuy wax Warak Mbaaw ci sëriñ Mor Mbay. Fekk fa ab jàngkatu xasaayit bi yendoo jàng ba sëñ bi yeewee, mu ñëw ci sëñ bi di ko tàggu. Sëñ bi ne ko yaa doon jàng? Mu ne ko waaw su Mbàkke maa doon jàng te laaju mu ci dara. Sëñ Mourtala ne ko dee ci laaj dara, ndax boo ci laaju dara duñ la déglu, te déglu gi ci la tuyaaba ji nekk. Kon nag ab jàngkat bu mu wax jomba wax naan laaj naa ci, di leen ci laaj bu baax a baax a baax, ndax ki lay laaj, ki lay jox dana xam li nga def lan la, te ku la joxul dara du lijjanti li nga def lu mu doon.
Ngay dëgg la. Waaw.
Te noonu la ko sëñ Mourtala wax. Kon nag laaj bi moom di leen laaj bu baax a baax a baax, lu am solo la. Jërëjëf, yàlla na yàlla barke. Kon joxaat kàddu gi sëriñ Mbàkke, barakallahu.
Waaw, moom de dafa mel ni sax sëñ Mourtala mos naa woo sëriñ Abdul Ahad Diouf ak sëriñ Abdoulaye Seck fii ci Bambey, yëkkati 20,000 ci jamono jooju jox leen, ni leen ndaxam xasida yi ngeen di yëkkati mbaa ñi ngi leen di fay.
Ak sa dégg loolu.
Waaw, Cheikh Abdoulaye Seck ni ko waaw Mbàkke de ñu ngi fay de, mu ne ndaxam sax kenn mënu koo fay de, waaye ñu jox leen lu sedd seen xol yéen ak ñi ngeen di àndal, maa leen neexale lii.
Baatu fay la jëfandikoo. Dégg loolu. Loolu bind la.
Waaw, ndax it wax dëgg yàlla ni ko sëñ Mbàkke waxee, ay nit di ànd ak yow, bàyyi seeni yitte, bàyyi seeni place, bàyyi seeni kër, nga ànd ak ñoom ci àll ay fani fan wala ay weeri weer, ñëw di leen kii bëti neen day xaw a doy waar.
Su bàyyi seen lépp. Gënul, gënul.
Bu ñu amee fulla kat boo liggéey boo leen wooyee duñ ñëw, ndax it wax dëgg yàlla donte dañuy ànd ak yow sax ngir sëñ Tuubaa ci xasaayid yi, te olof day wax ni ku du toppee kenn du la topp, ndax topp gi ñu lay topp nii xañ na moo leen di jariñ, waaye du dërëm ba nga leen di jox.
Dañuy jariñu.
Dërëm ba nga leen di jox nag moom da nga leen koy jox rek ngir seral seen xol ak ngir bàyyi yitte gi ñu bàyyi seen yitte ñëw ànd ak yow.
Dëgg la.
Waaw, loolu mooy tax mooy waral ñaare ñu ci fayee ko yooyu. Sëñ Mbàkke ñoo ngi nuyu bu baax Cheikh Mor Jaalibatul Maraaxib.
Waaw, sama xarit.
Waaw, Cheikh Mor nag moom moo ko waxee xam nga ko bu baax.
Ah, sama xarit la, sama rakka.
Waaw, ñoo ngi koy nuyu.
Wallaay ndeysaan, tabaski gi rek damaa woo téléphone. Ni ma dama laa soxla. Fa daje nañ fa sax.
Daje nañ fa, waaw.
Ngoon ma ñëw, xamul ma doyee. Mu daal di ma laaj sama numéro.
Am na mu def.
Aka cee gaaw.
Daal di ma ko ma laaj ko, ma daal di koy jox. Ma di ma dugalal sama portable xaalis bu bari. Nga xam ne moo demee ndeysaan barikàlla.
Billaahi, noonu lay def de.
Maa ngi nuyu de passage sama wóllëre yi ne Tëngéej, ku mel ni sëñ Góora Seck rek Pape Seck, nga xam ne dañ ànd ci xaside yi, ni muy ànd ak sëñ Cheikh Diop Mbaye léegi, di sama rakk ju baax, ak soxna May Seck, soxna Maam Fañang ak ay way juróom ñoom ñëpp, soxna Monaas ak waa kër ga yëpp, maa ngi leen di nuyu.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ñaan yàlla defal leen tawféex. Waa Pout nag maa ngi nuyu ñëpp. Sëñ Caw seen mën na ci bitig ba. Xam naa su ma ko tuddul su ma demee dana ma wax dara. Moo tax ma waa bu baax la.
Kon mën naa tudd, waaw.
Di siyaare waa kër ga yëpp. Bàyyiwuma kenn. Sëñ Arouna Diagne mi nga xam ne ndeysaan dañoo dëkk dëkkinu rafet ak soxna Maguette Ndiaye ak soxna Miss Ndiaye ak soxna yenn ca kër ga ñëpp.
Ndeysaan.
Ku lim da ngay juum. Waaye maa ngi sant daal waa koñ ba, waa Pout yëpp maa ngi leen di sant leen gërëm.
Loolu leer.
Barkalla.
Waaw, jërëjëf.
Maa ngi nuyu itam waa kër Sëñ Modou Kara Noreyni.
Ak sa
Samay xarit lañu, samay soppe lañu.
Ndeysaan.
Mel ni jëwriñ sëñ Mbaye Diouf, sëñ Libaas sax moom mooy dawal oto bi, ñoo ànd.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Muy sama rakk ju baax, fu ma ko ne acca mu ne acca.
Ndeysaan.
Kon noo ngi leen di ñaan Yàlla defal ay xale yu am jom lañu. Ñi waa kër Sëñ Modou Kara yu sell tey doon ay jàmbaar. Yàlla defal leen jàmm ak sama mbokk jànkat yi ne Pout yëpp. Maa ngi ñaanal sëñ Moutala Ndiaye, Yàlla yokk ay leeram.
Ndeysaan, wallaahi.
Waaw, Yàlla yokk ay leeram.
Nit ku baaxoon moom it ànd nañ fu ne, yóbbu nga ñu fu ne.
Suñu kilifa gu baax a baax, wax dëgg Yàlla. Waaw, ndeysaan, wallaay ndeysaan, tubaarkàlla, ndeysaan.
Waa kay, jërëjëf sëñ Mbàkke, ko noonu nga ko waxee rek ci Cheikh Mor Dialibatu, noonu lay def saa su nekk. Man mii rek wax dëgg Yàlla, bërki démb bi ma fa demee noonu la def ak man. Wallahi asim, daal di jël numéro bi, am lu bari lu mu ci dugal.
Nu mu sedd nag.
Kama àndaloon mu dugalal ko. Saa benn xaritu jànkat Tijaan, sëñ Babacar Mbuub, Cheikh xam na ko.
Bu baax a baax.
Ndeysaan,
Di ma woo téléphone, foo nekk, ma wax ko fi ma nekk, paas ko Cheikh Mor, Cheikh Mor message ko.
wallaay ndeysaan,
Kon Cheikh Mor yu baax yooyu muy def jar na wax, ndax it def lu baax ñu siiwal ko dara newu ci.
Jar naa waxtaane. Ak am solo.
Waaw, donte li muy def it Sëñ Tuubaa tax mu di ko def, waaye nag ñun ñi mu koy defal mën nañ koy biral, ndax am nañu ñu bëgg a def lu baax xamuñu fu ñuy jaar.
ndeysaan, dëgg la.
Waaw.
Waaw, kon nag Cheikh Mor Dialibatu ba pare it du yem ci loolu dong nag, du yem ci message kese, da lay sëñ Mbàkke a jox na la nga sangu nag, sëñ Mor jox na la nga sangu nag.
Waaw waaw waaw, tubaarkàlla.
Ah ah, waaw waaw waaw, sangu yi doo ko wax.
Lu tuuti la ma jox na, waaye baax na. Daa war a damaa jox yeneen.
Kon day yéege.
Ah, day yéege.
Day yéege.
Waaw, yeneen yu gën a baax.
Jar naa seet.
Ah, kon Cheikh Mor yaa ngi koy dégg, sëñ Mbàkke nee na nga jox ko yeneen ñu gën a baax.
Waaw waaw, incha allah, yu gën a dox. Waaw kay,
Waaw, ndax moom lu mu la defal rek
Gannaaw day yéege de baax na.
incha allah, waaw.
yéene na la ko, ndax moom mii ni ma ko waxee woon léegi ci njàng mi, ñun ak moom ak Cheikh Mor moomu fu ne fu ne yóbbu nañu fi, ndeysaan, fu ne fu ne.
Xam nga sëñ Mbàkke, li may sante sama borom mooy yéen ñëpp ba ci ñoom Xarim Jaañ, ma daje kenn ñoom ñu sëgg wala man ma sëgg.
Wallaahi
Loolu mooy ànd bu rafet.
Ànd bi dafa rafet,
wallaahi, waaw
Waaw, ànd bu rafet ngo.
te li leen sëñ Tuubaa defal it yéene naa leen ko, te loolu laa leen daan soñ ñoom ñii.
waaw, loolu de am na moom. Wallaahi.
Dama nit day am jom, nit day bëgg boppam. Kenn ku ne ci ñun ñi ànd, damay ñaan Yàlla ëllëg mu dégg la feneen, yëf yi di baax.
Kontaan. Waaw, kontaan ci yow.
Waaw, te ku ma ci dajal nga teral ma.
Danaa Cheikh Samb ci la
Wallaahi.
Waaw, Mbàkke Touré mii ñëpp baax nañ de, waaye
bokk Touba TV.
Wallaahi.
moom damay nemmiku di ma defal ay njëriñ.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Kon maa ngi ñaan suñu moom yokk ay xewel, moom tamit defal ko tawfeex.
Amiin, ñu bokk lépp, amiin.
Waaw, moo Seex Moor, wax dëgg Yàlla
Wallaahi.
Ndeysaan.
ñoom ñëpp baax nañ, waaye ñoom it dañ cee raw.
Ndeysaan.
Waaw, Seex Ibra Jóob it Yàlla dogal na fu mu dem ci télé yi dana tudd loolu, te loolu lépp bu ko neexoon mën ko cee waaw, bañ ko cee def.
Wallaahi. Waaw, bu ko tudd doo gor.
Wax lu baax dafa am solo.
Waaw waaw
Jërëjëf.
Waa kay, jërëjëf sëñ Mbàkke, ñoo ngi siyaare Sëriñ Modou Guèye moom Sëriñ Moussa moom sëñ Bassirou, nekk fii ci Patte d'Oie, di sunu xarit, di sunu wëllëre, nga xam ne bi ci xasida bi rek moom lañ doon jàngal fii ci Patte d'Oie.
waaw.
Ñoo ngi koy nuyu bu baax, di ko jox wàccuwaayam. Waaye nag dafa am jëmm ju fa feeñ joo xam ni jëmm ju Yàlla baaxal la, muy sëñ Amdi Moustapha Sarr, di sëriñ bu mag ca Louga, nga xam ni dée na ma sax ni ma kilifa yu ci baree bari moo leen di ñaanal. Yàlla nag dimbali na ma, suturaal na ma, maa ko njëkk a jooyloo ci njàng.
Ndeysaan ndeysaan, dëgg la.
Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax, ma nga ca Louga.
Mbaa ñaanal na la kon.
Ñaanal na ma, te saa su nekkit mi ngi may ñaanal.
Ok.
Ba fii may wax ak yéen nii rek mi ngi may envoyé message nii.
Ok.
Kon sëñ Amdi Moustapha Lo ca Louga, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaare, di ko jox wàcc. Waaye mbërki démb dama ko woo téléphone jox ko Cheikh Mor, ñuy waxtaan di waxtaan ba kenn ku ne daanu.
Ci
Waaw, ak yeneen yoo xam ni yu xóot yoo xam ni mënee su koo wax, rawatina nag ci télé.
mëne su ko wax. Danga koy misaal, danga koy misaal rek, misaal la
Waaw,
Am di daal, yal na Yàlla guddal aw fanam lool te wéral ko, barke Sëñ Tuubaa xasaay di.
ndeysaan.
Kon de xanaa Sëñ Mbàkke dañuy delluwaat ci xaside yi rek ba ci kanam.
xas yi. Waaw,
Barab bi nag moom day barab boo ne moom ku fi ñëw moom da ngay jàng ba kii rek ba ni doy na.
Noonu baax. Ayasa minni laahu inda jeewali iblisa isnaadaytuhu biya waliya jawali iblisa naadaytuhu ayasa minni laahu inda jeewali iblisa isnaadaytuhu biya waliya jawali iblisa naadaytuhu biya ayasa minni laahu inda ولي إبليس إذ ناديته بيا ولي. يا ولي إبليس إذ ناديته بيا ولي. على زمن لا عند جولي إبليس إذ ناديته بيا ولي. يا ولي إبليس ناديته بيا ولي. عند جولي إبليس إذ ناديته بيا ولي.
عند جولي.
يا ولي. من نفع لغير الله قبل فندر أهل بدر وصوتك الدرر. قبل فندر وصوتك الدرر. من نفع لغير الله في المكار كل أزل جره مكار. الدكار. كلنا لغير الله الدكار كل أزل جره مكار. الدكار كل أزل جره كلنا على من رمان في سفينة أنني قديم ذي المدينة. في سفينة مسلم برا عن الله لدى كناكر كل جالب إلى المناكر. لو لدى كناكر من كل جالب إلى المناكر. إن الذاب عني له في كرم بصر قبل مبارزي وعني قلب في كرم بصر وعني أذاب عني له في كرم بصر قبل مبارزي وعني قلب في كرم بصر وعني أذاب عني له في
كرم بصر
قبل مبارزي وعني قلب في كرم بصر وعني
قلب
دعاني الرحيم عند دومي هو بما أغنى عن التسوم. عند دومي
عن التسوم.
يا للمنى لدى لبرولي قاد لي مخاب عن كل
لدى لبرولي قاد لي ما خاب عن كل ولي.
لي أكون لا تكبير لا إله إلا الله.
حيث واو يقود لي حيث أكون لا
وتسير لا إله
إلا لا
يقود لي حيث أكون لا تكبير لا إله إلا الله.
أكون لا يقود لي حيث أكون لا تكبير لا إله إلا لا
يقود لي حيث تفسير لا إله إلا الله.
وفاسخ لخير الله وعينبا فساء قلبي وأعلى جنبا
وهو لغير الله مذاهب جنبا وهو
لله قد وس عند قلوى
وسانني أما يجور.
بلوى
أيوة أيوة سيخ
وصرت عند عما
يجور بلوى
سبحان الله قد وصل عند قلوى كان
واوا بلوى أنني أما يجور
بلوى
لله قد وصل
وزلت
أنني أما يجور بلوى
وزانني عما يجور بلوى
بلوى أنني أما يجور بلوى
عما وزانني عما يجور بلوى
أما وسانني أما يجور بلوى
سن بابا وزانني عما يجور بلوى
وسانني أما يجور بلوى واو لك
عما كتابتي قبل البور كفت حياتي يلا المدور
كتابتي قبل
قبل لنا
قبل آياتي على المدورة
على من العليم عند ساخرة إما يساؤه وكفاني كافرا عند ساخرة
مما يسعى وكفاني كافرا لم ينهني إلا غير مورقا
لم يلحني مقورخا لقمر أو دواء الفاسخة
لم ينهني إلا
عند البور
الخيل خير أو دواء فاسعا
الجميل عند مولك سانني عن جالب المسرخة عند
مسركا
صاحبات من لكان تواسع
أنا لك الكلام ردا وساتي مدد من لي ردا وساتيا
صاحبات من لكان عند ذلك الكرار وساتها.
لك الكلام ردا وساتيا
صاحبات من لكان عند ذلك الكري وساتها.
أيوة قتل لك الكلي كالكلي ردا وساتيا كالكلي ردا وساتيا ولن قال لكالكلي ردا وساتيا كالكلي
خاد لك وساتها يلي خاد لك وساتها رضا خدت لك
كالكلي ردا
وساتها
قال لكالكلي ردا وساتيا
خدت لك الكلي وساتها
كالكلي ردا وساتيا
خاد لك الكلي وساتها
كالكلي ردا
وداني اللبارا
عند سلمات كفاني
من من كفى تصدما
عند سلمات ظالمين ما كفاني سدما
ظالمين من كفى سعادتي عند الله لا لساعرت عند سوي الملايا يا إلهي لساعرت
عند ذاك الملا
لم يلحني عند ذوي الخمور سوى رضا له أمورا
وارد أبا له أمور عند سوار أبا له أمور
تعرن الله لدى عين الكتاب عن سقاوة ومن كل عتاب لا ولا
لا لدى أهل الكتاب
من سقاوة
ومن كل عتاب
أقامني عند ذوي الإسراك
من خادني إليه
بالإدراك ذوي
من قادني إليه بالإدراك
نجيت بيا نسير يا ولي كفيتني
يا ولي كفيتني إبليس
دجي ولا
كفيتني إبليس عند جبل
كما نجيت بيا نسير يا ولي كفرتني إبليس عند جولا يا نسير واو إبليس
كفيتني إبليس
مصطفى كفيتني إبليس عند جولا كفيت إبليس مصطفى كفيتني إبليس عند جولا إبليس واو كفيتني إبليس عند جولا
كفيتني إبليس
مصطفى كفيتني إبليس عند جولا إبليس
عند جبل
يا من بأمدائي تاتني البصر يا مصطفى يا رسول الله يا بصر
يا رب أرضي تاتي
بصر
يا موسى رسول الله يا بشارة
يا من بأمدائي تاتني البصر يا مصطفى يا رسول الله يا بصر. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وسلم تسليما.
الله يا بشارة
يا من بأمدائي يا مصطفى يا رسول الله يا بصر
يا من بأرض
بلا سلب نبر
يا مصطفى يا الله يا بشارة
رب العالمين. يا من بأمدائي يا مصطفى يا رسول الله يا بصر
يا من بأرض تاتني البشر يا مصطفى يا رسول الله
يا بصر صلى عليك بتسليم بلا عدد باقي خديم له الأشياء والقدر.
لمن بلا باقي القديم له الأشياء والقدر
سائل بتسليم بلا باقي خديم له الأشياء والقدر. لمن بلا عدد باقي خديم
باب القديم له الأشياء والقدر.
يا رئيس الأكرم بأمداي عن انتفى الكدر. يا منتهى يا رئيس يا من بأمداي عن انتفى الكدر. أويني السلام عليك بتسليم من لا شريك له والاسم مقتدر. من بلا نفد من لا يا متبع يا إمام المرسلين يا من لخدمتي ما حس أبتديرا. المرسلين
يا من
ما
أبتديرا.
صلى عليك بتسليم من جاد لي بك
في داري
يا بصير لي من بلا قدر
دارين يا
ينزل عليك بتالي من جاد لي بك في دارين يا بصر. لي من بلا قدر من جاد لي بك في دارين مصطفى من جاد لي بك في دارين يا بصر في دارين Mustafa ku ne nga naan sa kër la jaari maa gën a ci gan gu tël ni Rasulullahi Yàlla.
gën a yey ci nga nugu tul ni rasul. Ku ne nga naan
La jaare maa gën a
ni Rasulallah Yàlla.
Mustafa ku ne nga naan sama kër lay jaari maa gën a ci gan gu tël ni Rasulullahi Yàlla. La jaare maa gën a
Ci nga nugu tol ni Rasulallah.
Mustafa waaw ci gan gu tël Rasulillahi Yàlla. Rasulillahi gan gu tël ni Rasulillahi Yàlla. Rasulillahi Yàlla.
Ah, tabaarakallah, Sëriñ Mbàkke, njàng mi neex na lool, ayesa bi neex na, yaaman bi am daahi bi neex na. Mu mel ni yaakaar naa man dafa mel ni li ma fi jot a dégg nga jàng ko yépp, man sëñ Xaadim Géey laa la xamee woon, waaye li ma fi dégg yépp moom amul lenn lu ci Xaadim Géey di jàng.
Waaw, dëgg la de. Waaw, dëgg la de.
Waaw, kon mu mel ni loolu moom sa yëfi bopp la.
Waaw, dëgg la de.
Waaw, yal na Yàlla guddal saw fan, yal na Yàlla wéral la.
Yàlla
Njàng mi tubaarkàlla neex na lool. Waaw, neex na lool. Maa ngi siyaare nag waa Risi, sëñ Cheikh Saw, maa ngi koy nuyu bu baax di ko siyaare moom, ndeysaan jàmbaar la lool, mooy borom daara ji, di ñaan sunu borom guddal aw fanam mook sa Cheikh Massamba Diop. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu soxna Marème ak mboolem ñi nga xam ni ñoom la ñu bokkal télé bi yépp. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di ñaan rek télé bi lépp loo xamante ni si rek mébét nañ ko ci, yal nañ ci am lu kawe njort. Ni ma koy waxee saa su nekk rek, dara xëyut xëy xëy sotti. Waaw, télé yépp fii la ñu jaar, amaana sax am na ci ñoo xam ni fii nu jot a jaar ni jaaruñu fa.
Waaw, dëgg la.
Waaw, fii nu jot, ndax ñun fi mu toll nii bari na ñu koy jàpp, ñi nga xam ni ñoo yor seeni canal yi, ku zappé da ngay jàpp télé bi. Waaw, bari na ñoo xam ne nag ci site internet lañu tàmbalee ba nu mu tuddati. Kon nag yal na Yàlla guddal seenu fan te wéral leen. Cheikh, la wax ci ayesa bi?
Waaw, moom ngay xanaa kontaan ci am ci mbégte loolu, wax dëgg Yàlla. Maanaam ku dégg lim jàng daal moom sëñ Mbàkke loo xam ne yàgg naa jàng te mën na li muy def. Loolu nag moo am solo ci njàng, ndax di roy nit Ba noppi maanaam aw fu mu awul di ënd sëf bopp ak man la. Yàlla na ko Yàlla barkeel.
Amiin.
Waaw, ndax maanaam jàng moom li ci am solo lépp mooy wax lu neex. Waaw, boo demee ba fexe ba mën a wax lu neex rek ab jàngkat nga. Te wax dëgg Yàlla wax na lu neex, ku koy dégg rek wax dëgg Yàlla dégg. Xam naa noo ngi siyaare nag suñu sëriñ, sëriñ Abdou Khader Ndiaye, xalifa sëriñ Darou Assane Ndiaye. Di siyaare suñu wasila bi nga xam ci leen sukk jébbal wala boog ci leen sukk jébbale, mooy sëriñ Mbacke Mariam Ndiaye moom sëriñ Cheikh Mariam Ndiaye nekk ca Darou Bayla. Xam nga ñun suñu Mbacke Touré ñun Yàlla dafa dogal. Dafa am murid yoo xam ne dañoo jébbal, ñun nag dañoo jébbale. Ndax bi nekkee tout tànk la suñu waajur yóbbu woon ca sëriñ Cheikh Mariam Ndiaye jébbal boo xam ne du jébbal. Sëriñ Darou Assane Ndiaye moom itam ni ko seex yi amee rek ci cër ci sëriñ bi, bokk na ci ñi am ci cër sëriñ bi. Ndax bi nga xam ne Sëriñ Touba jóge na Louga ci kër Masamba Soxna, ñëw dëkk bu ñuy wax Ngaañax Jeng, doon fa siyaare wali bu màgg. Laajte fii may fa, ñu ne ko Ngaañax, mu ne ba keroog àdduna ñuy wal bufta bi, ku fi ne salaamaaleykum ñu ne maaleykum salaam, muy Ngaañax Jeng, nga xam ne dëkk boo xam ne gént àdduna ko gént àllaaxira. Wax borom Touba. Jóge fa dem Daaru Njaay Njàmbur. Bi ñëwee Daaru Njaay Njàmbur it, sëriñ Daaru Asan Njaay ngir wormaal sëriñ bi daf ne borom kër gi ñëw na. Léegi rek la Wolof Njaay naan ku am gën tëraani, waaye mag ñi noonu lañu ko daan jëfee. Génne waa kër gépp ñu fanaan ci bitti, mu fanaan sëriñ Touba ci boppam, mu fanaan ci biir kër. Sëriñ Daaru Asan Njaay bokk na ci ay jagleem. Borom Touba waxoon ne ko sëriñ Daaru, bëgg gi ma bëgg de defal naa la ci, bala ngaa faatu xam li njanaaw yi di wax. Toog na fa Daaru Njaay waxtu tàkkusaan di jàpp tàkkusaan di julli, dégg picc yi di wax ak moroom ja petaxee naan fu ñuy fanaan, mu ne ko xanaa garab ba sëriñ Daaru Asan Njaay doon jàngal Alxuraan, boo daal ko fanaan nga mucc. Ca la sànnee sa nga xam ne moom waaj na. Moom mag ñi leen sëriñ Tuubaa ma sa wax rek ñu xam ne ñu koy gis. Kooku mooy sunu wasila, mooy sunu sëriñ. Kenn ko nag am nga jagle, ndax dégg ngeen li wax ci sëñ Isaa, demal njenne ma fekk la fa ak la gën. Loolu nag yaakaar naa jagle la. Sëriñ Mbàkke Touré it baarakallaahu moom daanaka sax mën naa ne ko ne nii nga mën a mel. Ndax damay faral di wax ni doomu aadama nu mu mel rek na la war a mel. Ndax maamam yu tedd jëm sëriñ Aliou Touré baarakallaahu moo ne woon Sëriñ Touba joxal ndaw ñi, mag ñi doyal nañ. Loolu nag bu ngeen ci déggee mooy ku gore moo koy wax. Waaw, ku gore moo naan joxeel doyal nañ. Kon loolu itam ñii la mën a mel, yàlla na ko Yàlla barkeel. Kon xam naa dañuy daal suñu kàddu ndax waxtu wi xam na te leenu yeewiku. Di leen jox rek tàggoo bu ànd ak tàqale ko bu ànd ak dogal bi Yàlla àjjuma incha allah. Bu 11 jotee dañ fa am émission bu mag bu ñu duppee mbégteem diine gi incha allah. Bu nu ci Yàlla yóbbee rek sëriñ Mbàkke Touré mii dañ fas yéenee ubbee muy wolofal boobu moo xam def na ko ci sëriñ Modou Moustapha, mooy doom moo di bàyyi. Moom nag nañ bàyyi xel ci mooy jàngkat la bu mag, mën a jàng wax dëgg Yàlla. Moom danaa am bis sama dalal ko. Ànd nañ dem dëkk bu ñuy wax Paleen Pon ca booru Ngaay. Nga xam ne nga ñëw ba dëkk bu ñuy wax Njaay Coro, jaar Dësirat dem Paleen Pon. Ba muy jàng keroog benn taalibeem Paleen dédd, benn taalibeem moo daanu ku ñu wax Abdou Kase.
Paleen dédd.
Daa daanu yéeg ca gamaat ba ne sama doomi sëriñ mooy jàng.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Xam nga nag ki yéeg doomi sëriñ mi jàng ak sëriñ nag.
laaj fa addiya ju bari
Laaj fa addiya ju bare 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 bare. Loolu nag ñaari yëg-yëg la. Doomi sëriñ juy jàng ak jàngkat bu jàng bokkuñu. Kon dafa gis doon jàngkat bu jàng ak doomi sëriñ juy jàng. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Kon sëriñ Mbàkke, xam naa jox la kàddu gi rek di sant sëriñ Mbàkke Lo bu baax a baax, di rafetlu teewaay bi. Yàlla na Yàlla guddal fanam te Yàlla yokk programme bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ok, jërëjëf Serigne Cheikh Absa ci kàddu yu rafet yi am solo yooyu, bég nañ lool, yal na Yàlla fay la. Barke Sëñ Tuubaa xasaayid yi. Xam naa di siyaare rek bu baax mbooleem pencum Cheikh Aliou Touré barikàlla gi yépp, ci njiital Serigne Ibrahima Touré mi nga xam ni mooy xalifa Seydina Cheikh Aliou. Waaye di siyaare jëwriñam Serigne Ñomre Touré, doonoon jànkatu xasida bu mag, mënoon a jàng nag Waaye nag daa dem ba ay doomam ak i rakkam Awu ko ci.
lool sax kay. aw ko.
Te it muy xalifa Serigne Daam Abdourahmane Touré moom Cheikh Aliou Touré. Kon kooku mënatu koo boole ak yëkkati. Ñoo ngi koy nuyu bu baax di ko siyaare, waaye di siyaare Serigne Khadim Touré mi nga xamante ni moom Serigne Abdou Karim Touré, moom it di sunu mag, jiite fédération pencum Cheikh Aliou Touré gi yépp, nekk fële ci Italie. Waaye di siyaare Serigne Mohamed Touré mi nga xam ne moo yore kaddu kër gi yépp, nekk fële ca Mbuur, ñu bokk bàyyi, muy doomi Serigne Cheikh Touré, Alaaji Cheikh fii ci Faanook. Waaye nag di siyaare sunu xalifa bopp nag, Cheikh Mamadou Bassir moom Cheikh Massamba caatum Cheikh Aliou, fële ci Njaareem, ak ñoom soxna Fat Dia, soxna maam Jaara, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu te di leen siyaare. Soxna maam Sey di leen jox seen wàccuwaay. Di jaajëfal mbooleem koo xam ne rek ñu yàgg nuy teewlu. Di wax ni sëñ Cheikh mi ngi may signalé sax ni waxtu wi kii na. Waaw, waaye xam naa sëñ Mbàkke laa bëgg a laaj ñaari laaj rek.
Waaw, ndax dama bëggoon koo laaj ba xam ndax moom mus naa jàngi génn dem bitim réew, ay Europe, jàngi fe wala.
Waaw, Yàlla dogal na nag génn naa, waaye Afrique rek laa yem, ndax dem naa Mauritanie, dem naa Côte d'Ivoire, dem naa Mali, waaw, dëkk yooyu dem naa fa.
Ay Mali yooyu.
Nga Gàmbi.
Ay ñoom Gambie.
Gambie dem naa fa ñaari yoon. Yàlla dogal nag génn guma dem Europe.
Ci biir Europe.
Waaw, waaye nag maa ngi koy waaj bu soobee Yàlla,
Yàlla na ko Yàlla def.
Incha allah Yàlla na ko.
incha allahu taala. Maa ngi sant na bu baax, ni nga ko waxee rek, tàggoo bu doonul tàggatoo.
Waaw góor.
Nu ñaan Yàlla teewaat fi ay yoon, di leen ñaanal Yàlla defal leen tawféex.
Incha allah rabbi. Amiin yaa rabbi.
Amin.
Mbàkke, ni mu ko waxee rek, ànd bi yàgg na, lu yàgg rek dëgg la.
Dëgg la teraanga
Di ziare mboolem waa télé bi, Gox gi TV, ñaan ni nga ko waxee sànq, mu dem ba fi ñuy tudd télé yëpp, ñu tudd leen fa.
Wallahi wallahi. Amin amin amin.
mooy sangu télé waaw.
Te jàng xasida yi ngi fi dalal, buñ la ko ñaanalee suñu borom dana ko def, dana ko def, dana ko def bu soob Yàlla.
Loolu day bay rajo. Wallahi wallahi ndeysaan.
Noo ngi sant nag ñëpp, di ñaanal sama rakk ja ne ca daara ji, Sëriñ Souhaïbou Lo, nga xam ne moo yor samay tuut tànk yëpp ak waa dëkk ba yëpp, bàyyiwuma kenn. Daayira Maam Jaar bi nga xam ni samay wóllëre bàyyi lañu woon, alxames bu suba bi bu dellusee lañ ko war a ñaanal ci Sayf Lo, sama waajur bu góor.
Ndeysaan ndeysaan.
Maa ngi koy yëgal mboolem mbokki taalibe yi.
Kon de bay boo yónnee ma paas ma ak télé bi rek.
Waa incha allah, waaw koy mu ngoog, waaw.
Incha allah.
Ñi nga àndal nga présenté leen ñi nga àndal.
Waaw, sama gars yi ma àndal, sëñ góora ñii mi ngi bàyyi ko baax, jànkat bu mag la, yor place foofu di liggéey, waaye su ma ko soxlaa moom suñu ànd yàgg na.
Ndeysaan
Sëñ Xaala Wade mi itam naka noonu yàgg nañ, sëñ Cheikh Touré mi itam naka noonu, ñëpp ay jànkati xes la ñuy mag.
ndeysaan.
Waaye wax dëgg Yàlla fu ma jëm dañ ànd man ngir kóllëre. Sëñ Modou Galas tam maa ngi koy nuyu, sëñ Adama Ndiaye ak ay sëñ Xaadim Thiam, ñoom ñëpp bàyyiwuñu kenn, ku lim da ngay juum.
Ndeysaan dañ baax. Ku lim juum.
Maa ngi jaar waa kër Balla yëpp, sëñ Alaaji Kan, sëñ Xaadim Sarr ca kër ma jabel sama manager, ak sëñ Fallu Jànq mi nga xam ne mooy sama manager ne fii ci Dakar, moom bu ko tudd woon du baax.
Cey Fall. Waaw, maa ngi koy nuyu. Waaw, barki fan yii rek daje nan mu lay laajte.
Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Wa mu ngoog, waaw, ak mbooleem rek koo xam ne yaa ngi dee, yaa ngi ñuy seetaan. Mënumaa tudd ñëpp nag,
Déedéet.
Dëgg la, dëgg la.
waaye daal maa ngi képp koo xam ne rek xam nga ma, nuyu naa la.
Ak sa
Xanaa loolu doy na.
Déedéet sëkk.
waaw sëkk.
Kon nag ñaan Yàlla defal ñëpp tawfiix, barke Seexul Xadiim. Bu fekkee amul leen lu ñu tëjee rek ñu daal di
Maanaam daal nanu jàpp ni daal sëñ Mbàkke ku mu tudd rek jàppal ni moom yow lay jiital.
jàppal ne yow laa jiital, mu ngoog.
Waaw, jàpp leen. Waaye sëñ Mbàkke, dégg naa da ngaa yor place di jaay café fii, Pout café.
Waaw, ay waay bu ma siiwal waa ji.
Ah déet,
Ah nga da ngaa bëgg siiw.
Waaw, waaw, place bi, waaw, boo dama ko fàtte ko damay segg indaale.
am njaay la rek. Waaw, mënoon nga noo indaale ci café ga nag. Wallaay ndeysaan.
Waaw,
Café sërif la tudd xanaa.
Ah waaw, café asir.
café asiru la, café asiru la tuddee.
Waaw, café googu kay war naa.
Loolu kay jar naa wax.
Sama lépp asiru la.
Waaw,
Jar naa wax.
Waaw,
xam naa bu nee ba ca kanam sax de ba sponsor yi commencé, moom dinaa bëgg naa nga bokk ci sponsor yi.
waaw, mu ngoog. Waaw, mu ngoog,
Waaw.
Waaw, kon nag lii moo doonoon seen émission Pencum Nabiye, ñu dee leen ko defal fii ci télé bii di Gox gi TV, nekk fii ci Parcelles Assainies, ci HLM Grand Médine, di siyaare mbooleem waa ahlu kuréelu julli géej gi, di ko teg ci loxoy Serigne Mbàkke yu fay mi nga xam ni moo ne ca bopp jiitam mbooloo mi.
sponsor café, waaw, incha allah.
Waaye di ci siyaare sunu yaay Adja Soda Xuma, di sunu xarit, di sunu wëlëre Adja Mati Xuma, ñoom soxna Aram Diop, soxna Aram Kebe, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Xam naa le 21 septembre bii di ñëw dina xaw a jigeeg nag màggalu Tuuba, waaye nag du tee dinañ ko def fii ci jàmmalaay incha allah, nanu ko daan defee lañ koy defee.
Incha allah. Waaw. Def ko waajtaay bu rafet.
Kon di delluwaat rek di jaajëfal sëñ Cheikh Sow, sëñ Massamba, ñoom soxna Marème ak mboolem ñi nekk ci télé bi yépp rek. Maa ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax, di santaat sëñ Mbàkke Lo ci teewaay bi.
Jàmbaar la de.
Pout sori na, taal sa essence, taal sa oto, jënd sa essence, def ko ci ñëw te joxuñu la ab dërëm.
Wax dëgg Yàlla dëgg la.
Loolu it wax dëgg Yàlla tawféex la ci ñun, noo ngi lay sant. Waaye jéego yi nga ñëw Yàlla na doon sëg yëkkatiku ci barke xasaayiti sëñ Tuubaa yi.
Sag yokkute waaw.
Kon xam naa da nga koy tëjee sikkar rek, ñu ñaanaale ko benn yoon incha allah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. Waaw, la ilaha ya Rab, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Waaw, la ilaha ya Rab, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Waaw, waaw, la ilaha ya Rab, la ilaha illallah.
Mam Jaara taalam dootul fay ci Yàlla Maam Jaara.
Maam Jaara taalam dootul fay ci Yàlla Maam Jaara.
Mam Jaara, Mam Jaara taalam dootul fay ci Yàlla Maam Jaara.
Maam Jaara taalam dootul fay Yàlla Maam Jaara.
Maam Jaara. Jaara, Jaara di nday, Jaara di doy, Jaara di géej ju rëy, Maam Jaara taalam dootul fay ci Yàlla Maam Jaara. Oh, Maam Jaara taalam dootul fay ci Yàlla Maam Jaara.
Waltuf bina wa xawina wa kullana wa hablana husna alxitaami rabbana.
Amin.
Wa sallina ala nabi wa sallimi waqdi bi haajata kulli muslimi. Ya malika almulki lii wa saxta duna jawan fi lmulki walmalakuti dahra yallahu habli safinatan bi kulli ljanna min daaratil minan yaasal minna.
Amin ya rabbi.
Axtaari al markaba fi daari minan inda tasil tadxuluni daari minan. Barke Sëñ Tuubaa xasaayidi. Ayca.
بسم الله الرحمن الرحيم.
يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك.